Fa laay dem toog yi. Su ma demee dañ may yaatal, jàppee ma waaw comme seen bopp, def ma teg ma ci kaw, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi Sénégal ah. Laaj bi ma lay laaj, Sénégal bokku ci. Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Ban pays moo la gën a neex ci àdduna bi, foo xam ne da ngay rêvé dem fa un jour?
Loolu damay rêvé dem fa.
Waaw.
Bu ma gën a neex, États-Unis.
États-Unis. Da ngay rêvé dem États-Unis.
États-Unis bu mu bëggoon ne moom laay, foofu laa bëgg a dem su ma doon dem.
Da ngay rêvé teg fa sa tànk un jour.
Bu ko Waaw, bu ko Yàlla tuddee, incha Allah.
D'accord. Benn instant dama naan ne Ama, ténor yi, mbër yi nekk ci kaw, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Tanoor yi comme mbër yu nekk ci kaw a kaw.
Ci kaw a kaw, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Ci kaw a kaw wala ak ñoom ñëpp rek ci kaw noonu?
Ci kaw.
Man de rêvé naa bëre Sa Thiès.
Sa Thiès.
Waaw.
Salif Sakho.
Waaw.
Da ngay rêvé arbitre sifflé génn seen diggante.
Waaw, ak Reug Reug.
Yow kenn nga may jox. Kenn nga may jox, Sa Thiès.
Sa Thiès.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne Ama bu Ndakaaru à gauche, Sa Thiès à droite.
Waaw.
Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante, roofoo nañu.
Waaw.
Roofoo nañu, dooroo nañu, doorante nañu.
Bu baax a baax.
Sa Thiès, Ama bu Ndakaaru, Ama bu Ndakaaru, Sa Thiès.
Barke Yàlla, ma xam lu koy daan bu baax. Sa Thiès. Sa Thiès heure bu ñu bëree mën nañu bëree sans combat ma koy daan.
Da ngay rêvé bëre ak Sa Thiès.
Bu baax a baax kay. Wax dëgg Yàlla.
Est-ce que xam nga li lay yóbbu ci niveau bi Sa Thiès nekk?
Xam naa ko bu baax, sànq wax naa la ko boo déggee si biir wax. Nee naa la chaque jour metti na moo nekk si sànq yaa ngi wax ay booy ma leen kii nii. Mais xam naa ne booy yooyu yëpp dama leen gàllankoor dem.
Kon daal foofu nga teg say bët.
Bu baax a baax a baax. Billaahi Xam naa ko bu baax.
Li la fa yóbbu xam nga ko. Wala.
Mooy am jom, fit, entraîné, gëm sa bopp.
Benn instant dama naan rek mbër, fit, entraînement, gàllaaj ak mën a bëri, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Fit.
Fit, entraînement, gàllaaj ak bëri, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Ak bëre. Fit ak bëre.
Benn nga may jox.
Benn, fit.
Fit moo ëpp solo ci mbër.
Moo ëpp solo. Mbër boo koo ñemewul, doo ko daal.
Waaw.
Pour man loolu la.
Non, loolu la.
Sama gis-gis.
Loolu la.
Fit moom boo xasee ba am faale woo kenn rek.
Fit moo ëpp solo ci mbër.
Da ngay mën bëre.
Boo gisee mbër bu am fit da nga koy naw.
Billaahi wallaahi, mbër mu ñeme.
Waaw.
Dama koy naw, man du ma supporter sax ragal.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla. Du ma tuddee sama bopp ragal, du ma supporter ragal.
Benn instant yow nga xëy war a bëre ji un jour, ñu ne la allo Ama bu Ndakaaru, am na règlement bu bees bu wàcc. Yow sa fit, sa bëre, sa entraînement ak sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn, ban ngay bàyyi?
Mais sama fit.
Sa fit, sa bëre, sa entraînement ak sa gàllaaj, ñu ne la foog nga bàyyi ci benn jour boobu, boobu day manqué du dem làmb ja, ban ngay bàyyi?
Sama fit.
Sa fit.
Sama bëre.
Waaw.
Sama gàllaaj.
Waaw, sa entraînement.
Sama entraînement.
Ñu ne la bàyyi ci benn jour boobu, benn bi day manqué du dem làmb ja, ban ngay bàyyi?
Benn bi day bàyyi manqué du dem làmb.
Waaw, ban ngay bàyyi?
Bëre bi laay bàyyi.
Bëre bi ngay bàyyi.
Waaw.
Nga yóbbu fit bi, entraînement bi ak gàllaaj bi. Léegi la moo tax mënoo bàyyi fit bi?
Dara, fit bi dama xam ne fit bi lu ci bëri si ñoom ñett ñëpp fit bee la mën a mas pour nga
Lan moo tax mënoo bàyyi entraînement bi?
La moo tax mënu ma bàyyi entraînement, su ma ko def lañ may ko doole.
Léegi lan moo tax mënoo bàyyi gàllaaj bi?
Gàllaaj bi.
Waaw.
Fii moom boobu mooy Sénégal la mu nekk. Boo taxawul mystiquement da yaa ngay defar.
Afrique, Sénégal.
Yàlla. Surtout Sénégal, surtout.
Sénégal.
Fii dafa gën a salte jamono jii.
Boobu boo amul gàllaaj ñu.
Demal nga toog. Boo bëggee bëre moom te amoo fit, demal nga toog.
Boo amul gàllaaj daal bul jéem dara.
Boo amul gàllaaj, demal nga toog. Boo ñemewul, demal nga toog.
Dégg naa la, dégg naa la rakk ji. Je t'entends très bien. Li ma neex ci yow mooy da nga wax ma lay dégg quoi benn instant.
Dëgg la.
Mais nag dama naan rek rakk ji. Xam nga tey dama déplacé wu ñëw fii fekk la sa gaale.
Dëgg la.
Salon bi relax. Ku la xool nii gis xam na ni jóge woo entraînement.
Dëgg la, waaw.
Yaa may dégg.
Dëgg la.
Relax, premier épisode bi sa gaale laa la fekk.
Dëgg la.
Bul xam suba fan laa lay woo, fan la ñuy fekk suba.
Dëgg la, incha Allah.
Mais tey moom série de questions yi ma indi woon fi lañ koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, lu may tàggatoo nag, waaw, gannaaw bu ma santee sama sëriñ kii, ba ma santee Yàlla di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama sëriñ, Sëriñ Saliou. Waaw, di sant samay ñaari wayjur. Waaw, di sant sama yaay nag, aw ma ku dul suma yaay. Sama yaay mooy sama lépp. Tey jii lu ma am sama àdduna moom la. Boo xoolee presque 20 ans sama yaay. Waaw, di sant sama papa nag bu baax a baax, la Ismaïla. Waaw, moom tamit bàyyi ñu benn yoon. Waaw, di sant tamit sama papa Ousmane Faye. Waaw, boobu ba léegi tamit daf ñuy jàppale, di jàppale sama yaay. Waaw, mu ñuy jàppale bu baax a baax. Waaw, di sant nag samay tànn, ku lim juum. Sama côté famille yaay. Waaw, di sant waa Fayeen, sant sama côté famille maam, xam nga. Samay nijaay ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, su Surtout nag di sant sama yaay, parce que man tey jii lu ma am moom mooy sama gain.
Mère bi daal mooy lépp.
Waaw, mooy lépp.
Mooy gérer image bi, communication beeg lépp.
Déggoo lu ma la moo naan man defee nii wax nii.
Ah déet, moom kay bala ñuy commencé
ku mënti wax si àdduna, bu ñëwee na ma nii bàyyi ma bàyyi, moom rek laa bëgg a jàppale. Lu ma am si àdduna moom ma ko gënal. Ku may jàppale na ma jàppale sama yaay, parce que sama yaay laa am. Waaw, loolu nag bu si jógee nag, waaw, di sant samay gayan ñu may jàppale, samay doomu ndey ñoo nga xam ne boobu ba léegi dañ may jàppale. Ku si mel ni ay Abdou Diakho, ay Mouhamed Diakho, xam nga, ay buuru Siteu, xam nga, di sant tamit ay Seexu Ndiaye, waaw, ay Mbay Ndiaye, Asmara sama doomu ndey la tamit, ak Ibou Afia, waaw, sama gayan ak anti.
Anti bu Ndakaaru.
Suñu waay tamit di sant ñëpp, ay fils de Mbaye Cissé.
Fils de Mbaye.
Xam nga, di sant ay Zengi, xam nga, di sant tamit, waaw, ay Tonnerre de ñoom ñëpp, di sant booy yëpp. Waaw, di sant mbëru Medina yëpp tamit, ku lim da ngay juum. Waaw, di leen sant ñoom ñëpp, ku si mel ni ay Ada Fass, ay Mour Yacine, xam nga, di leen sant ñoom ñëpp. Waaw, di sant tamit ak sama yenn gars yi, sama rakk tamit di ko sant bu baax a baax. Kooku mënuma génn fii te duma ko sant. Sama gaañ la, sama lépp la, sama confident la. Mooy Iba.
Iba bi, Iba Sow.
Waaw, Iba.
Mu koy sant bi rek moo baaxul, mais wax dëgg Yàlla.
Non, non, sant bi baax na de.
Non, non, Sow, Sow.
Xam nga, moom sama gaañ la, dafa sonn si man. Xam nga, lu may def rek daf may jàppale. Waaw, di retourné waat nag di sant Saraxule yi ak mu ko yëpp. Waaw, di leen wax maa leen nuyu yéen ñëpp, xam ma ko ma jóg nuyu Saraxule yëpp yëpp, parce que dañ may jàppale bu baax ak sama mbokk tukulóor yi. Waaw, di sant sama waa kër Papa.
Loo dégg ci tukulóor, Haalpulaar mënoo a waa haale pulaar seeɗa?
Pulaar, man sama yaay ma yar.
Haalpulaar seeɗa ɓe nana.
Waaw, waaw.
Mi salmini en bandiraɓe Haalpulaar, mi salmini
moom xam nga Yàlla moom dafa def. Xam nga, sama côté yaay laa yarwee. Waaw, mooy loolu. Depuis kii ba léegi maa ngi Medina.
Pulaar bi daal mooy loolu.
Waaw, jege woon sama côté papa nii, yaa ma gën a xam.
Dëggantaan. Mais dara, Yàlla na jàmm yàgg.
Waaye amiin.
Waaw, di leen wax juste que ne sama gars yi mi ngi ne ah, mbër maa ngi. C'était avec Ama bu écurie Ndakaaru. Mooy comme j'ai l'habitude de le dire rek, warul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kan la.
Kii tamit, waaw. Ak tamit Xaadim Mam Bamba. Xaa mooy Rue 15. Xaa Pison moom tamit daf may jàppale bu baax a baax.
Xaa Pison mooy lan? Lu mu séq pison yi?
Nen xaa mooy ginaar yeeg pison éleveur yeeg yëpp. Moom lu muy yar a bëri. Te tamit moom tamit làmb tamit dafa ma si dafa joué sama carrière lu bëri.
Ok, dafa am lu mu joué sa carrière.
daf ma Woo wax ma lu bëri, wax ma ci man lu nekk si man ak loolu yëpp, te loolu yombul si nit. Nit bëgg la di la jàppale. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, parce que dafa am fu ma jëlee, am fu ma indi, moom Xaadim. Bu baax a ngoog, barki Serigne Saliou Mbacké, moo dëkk fii Rue 15 Médina am 22.
Jaajëf.
Waaw, ak booyam yooyu noonu, ay ñoom Gambien, Pape Boy ak yooyu noonu, xam nga. Di sant daal booy daal, ku lim da ngay juum, maa ngi sant ñëpp, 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 ñëpp. Waaw, di sant bu baax a baax a baax. Di sant Abdou Diakho ak Mouhamed Diakho.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw.
Waaw, di leen wax juste que ne c'était avec Ama bu écurie Ndakaaru. Mooy comme j'ai l'habitude de le dire, bëggatuma mu sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kan la. Mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Ama bu Ndakaaru mi ngi ne. Mais lan la fas yéene def wala lan la indi sa saison prochaine, xaar leen ko. Mbër maa ngi. Di leen wax juste que ne ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Ziar, ziar.
Incha Allah.
Jaa ngeen jëf.
Dund yow.
Représente.